Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Chaque fois ñëw fii jàppalante, kenn ko am combat rek ñëpp jóg ñëw def suñu bopp benn jàppale, incha Allah ba Yàlla may ñu ndam quoi. Loolu moo tax nga fekk ñu fi.
Ah, barki démb dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang moo joxe exemple ñëw ci li nga xamante ne moom mooy 100% Parcelle. Tey boo déggee loolu noonu, tey Modou, loolu lan lay def si yow ba nga déggee loolu?
Waaw, dañ koy rafetlu. Xam nga nit moom bu ñu defee lu rafet ba nit di ci jël exemple rek, sant Yàlla quoi. Te wax dëgg Yàlla ñu mënta ñaawal, dañuy rafetal daal. Xam nga ñun ñoo bokk Parcelle. Tey du ñu bëri suñu biir, bëri ci bëri duñu bëri seen biir. Ba tax na ñu def benn bloc di jàppalante. Kenn boo amee combat ñëpp, tey boo fi ñëwee fii xamoo Rock Énergie, xamoo Jàmbaar Wrestling, xamoo yeneen écurie yëpp, yëpp dañ nekk benn ñëw di jàppalante daal, incha Allah ba Yàlla may ñu ndam li nekk suñu kanam bu soobee Yàlla.
Franc Sokh bëri na wax, gis nañ ñoom ñaar ay xale lañ ak fi ñu toll. Combat boobu noonu nan nga ko gisee ak nan ngeen di yebee ki nga xamante ne moom mooy Franc?
Waaye Franc, comme ni ñu ko daan yabee rek, macha Allah, xale la, xam nga mu ngi liggéey comme ni ngeen ko fekkee fii. Génnoon na tukki, xam nga wax dëgg Yàlla liggéey lu dal xel, ñëw di yeggali fii entraînement yi, incha Allah. Lamb ji coow li bari na, noonu la lamb baaxoo nag, wax dëgg Yàlla. Mais li may wax sànq rek laay wax, gëm naa ni 10 combats Franc daan Sokh 10 fois.
Foo ko teg?
Non, loolu laa gëm, wallahi lazim loolu laa gëm. Lamb nag ak coow ñoo baaxoo moom, coow li na bari bari bari. Waaye lu ñu naan xaw ma lan nuñ ko olof di waxee sax, lan ci mbind, waaw, ku ñëw ci pind ba nga yem. Saa wax na lépp.
Mais tey état physique am nan nga ko gisee? Ndax gis nañ ni ñëpp dañoo jël lépp jox ko ki nga xamante ne moom mooy Franc. Est loolu lan lay def ci mbër?
Waaw, non, wax dëgg Yàlla sas la ci moom, te liñ ko sas it moom xam na tey lamb ji fu mu toll ci moom. Xam nga wax dëgg Yàlla ñun yéene la ñu am jël suñu force ak suñu lépp def ci, mais moom moo gën a xam fu ko lamb ji toll. Te comme ni ma la wax rek, gëm naa ne incha Allah coow lay bëri rek, mais incha Allah ndam li fii la ñëw bu soobee Yàlla.
Le fait que mu ne ko 30 secondes, ñii ne mën naa nekk, ñii ne mënul nekk, Modou est-ce que gëm na 30 secondes mën na?
Ay 5 secondes sax mën naa nekk incha Allah, waaye bu soobee Yàlla.
Kon wóolu nga sa poulain?
Bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla waaye.
Ah, Modou moom fan la toll ci wér-gu-yaram bi, macha Allah?
Waaw, alhamdulilah, ça va, comme ni ñu fekkee nii rek instant yi commencé nañ, ñoo ngi kii ndànk-ndànk, incha Allah di ñaan Yàlla rek mu gën ñu may wér ba ñu ñëwaat ci affaire yi 100% incha Allah.
Sa combat ak Ama, ñii ne combat bi du am, ñii ne combat bi amatul, libéré nañu.
Non, am moom dina ko def parce que luñ naan ku xaw ma ku lokk avance de pomme, comme lekk na avance su ma ne lekk naa ko ala ku li àll moom dina am. Dañu ñaan Yàlla rek may ñu talak fekk incha Allah ba ñu yegg ci quoi, incha Allah. Waaye.
Fan yi gis nañu réew mi ni mu mel, violence bi, rey bekk yooyu noonu, porteur de voix nga te Modou, loolu lan ban message nga joxe ci loolu?
Waaw, loolu moom kenn du ko rafetlu, violence kenn du ko rafetlu ci am réew. Que Sénégal bu ñuy wax Sénégal dëgg naan réew teranga la, Sénégal bu dal moo tax. Waaye am na yenn violence yoo xam ne moom kenn xam ko Sénégal, te wax dëgg Yàlla dafa ñaaw trop, dafa ñaaw trop. Chaque jour yaa ngi dégg agression, chaque jour yaa ngi dégg ay rayante fii wala yooyu, te loolu lu mën a ñàkk la. Xam nga di waxaat daal état bi, xam nga mu gën a jël matuwaayam yokk sécurité bi. Nit ñi tamit xam nga xam ni ñëpp ay bakkan la ñu yor, te bakkan dafa fort. Xam nga ñu toog liggéey li nga am nga yem ci, xam nga Yàlla mooy wërsëgal lu la Yàlla jox mu tuuti mu bari, yem ci gëm Yàlla te dem liggéey. Àdduna nit buy liggéey dara jomb ko ci life, xam nga bañ a yàqamti, parce que gëm naa ne yooyu yëpp yàqamti sa wërsëg la rek. Ay agression ay def yi nga xam ne naka sul noonu la yëpp, pour man yàqamti wërsëg la, te Yàlla moom bakkan bu mu bind moom da koy jox wërsëgam. Ba tax na yu bari jaru yàqamti, nañu indiwaat xel yi, xam na xam ni ku fi gaañ nit sa mag nga gaañ, sa rak nga gaañ, wala sa papa wala sa yaay. Ba tax na xam nga nañu delloowaat xel yi bu baax a baax. Xam nga Sénégal jàmm juñ fi xam ba koy tuddee réewu teranga, mu dolli si waat ba ñëpp nekk ci jàmm incha Allah. Di wax état bi tamit gën a jël matuwaayam pour sécurité réew mi incha Allah.
Tension Pikine ak Parcelles, lan moo tax saa bu ngeen di bëree rek tension bi day bëri quoi? Lamb ji mu mel ni leneen lay doon quoi.
Mu mel ni Modou Lo Balla Gaye 21 mars.
Tension bi quoi.
Waaw, mais comme ni ma lay wax rek, lamb moom moo baaxoon noonu, te c'est vrai Franc ak Sokh wax dëgg Yàlla comme ñaari mbër yu yàgg soxlante lañ ba pare, xam nga bokk xaw a bokk génération dem Sokh moo ko sax njëkk a bëre, moo tax lamb ji bari coow, te lamb loolu la baaxoo daal incha Allah. Mais du dara, duñu ay ennemi, duñu ay dara, bu ñu bëree après nekkaat ci jàmm daal.
Mais léegi 200% lañ def de, xeeb nañ 100% yi.
Ñoom de ah. Ah, dama gis comme ci ñun la ñuy roy kay, ñun 100% la, ñoom dañu waroon def 60 wala 80 sax.
Léegi 200 la de.
Waaw, mais ba tey baax na rek, on ne ko lépp ñëpp nañ nekk ci jàmm rek, nekk benn, c'est vrai. Waaye da yombal jël, ñun ñu ngi ci aw ñoom luy soog a taxaw la, mais ñun ñu ngi ci yàgg na, te lu naturel la vraiment. Xam nga Kenn musul fenn gis ne ñii ñoo ngi toog fii di réunion, lu naturel la ñëpp. Kenn bu amee combat ñëpp ñëw jàppale ko, xam nga mu nekk noonu ba macha Allah daal. Xam laa di ñaan Yàlla gën ko dëgëral. Te mbëri fi am combat yëpp, Parcelle bi yëpp, incha Allah Yàlla may leen ndam. Ndam yu sedd guy incha Allah. Franc bi gën a jege la, Yàlla may ko ndam.
Combat bi lan la leen jaral? Parce que ñoom ñaar ñëpp dafa am solo ci seen carrière, Franc ak Sokh. Képp ku daan da ngay génn, ku daan da ngay xaar.
Xam nga ñun dañuy taxaw nii di wax rek, mais Franc ci boobu moo la gën a gën a gën a xam fu ko làmb ci toll. Te xam na ko, boo gisee moo ngi ci li mu war a nekk, mu ngi ci liggéey bi sérieux, xam nga jox combat bi àqam. Dañ koy ñaan rek Yàlla may ko talak fekk incha Allah wala 19 Yàlla may ko ndam bu sedd guy.
Fatma, fii ñu jeexalee moom. Boy Niang daf ne da leen a naw ci seen 100% bi. Loolu bi nga ko seetaanee en tant que mbër, muy sa nawle mbër, ban yëg-yëg nga am?
Waa li may wax rek, parce que loolu tamit sas la ci ñun, parce que nit bu ñu nekkee di def lu rafet ba nit ñi di leen ci xool, di leen ci naw, di leen ci roy, sant Yàlla. Xam nga di wax tamit waa Parcelles ñu gën a jàpp que amuñu droit def erreur. Comme ay nit a ngi xool ci ñun bay jël exemple ci ñun, def ay 100% ki 200%, sant Yàlla, ñu gën a jàppalante incha Allah. Xam nga may bañ a may saytaane benn mu dugg suñ biir incha Allah, ba suñuy mébét incha Allah Yàlla may ñu ko.
Rendez-vous.
Roi des arènes bi yàgg fii incha Allah.
Fans yi loo leen di wax rendez-vous?
Waaw, le 19 incha Allah rek, ah jógee Parcelle 7 dem Pikine incha Allah, jëli ndam li indiwaat ko incha Allahu taala bu soobee Yàlla incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.